Gars yi, Cheikh Bara Ndiaye amul lu mu desal ñi nga xamante ne ñoom ñoo sàcc suñu alal ji, falsifié chiffres yi. Gars yi, nañ dem déglu Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye amul lu mu leen desal, te Cheikh Bara Ndiaye moom li muy wax daf ko maîtriser, xam ko. Let's go gars yi, ñu àndandoo dem teew.
Li ngay souligner.
Waaw.
Ñi mayaat rapport bi, maanaam may Cour des comptes 3 weer pour mu publier rapport. Boo xoolee sax xaw nañoo passé délai bi.
Waaw.
Donc délai bu gàtt boobu tax na maanaam partenariat, maanaam muy PPP. Partenariat public privé. Partenariat public privé.
Waaw.
Boobu maanaam du ci bokk.
Du ci bokk.
Maanaam te loolu dafa nekk lu am doole. Daanaka lu nga xam ne booy natt état doxam ak ñàkk doxam foofu ngay jëm.
Foofu la.
Ni ma la ko mën a misaale mooy par exemple lu mel ne tey port. Comme ay Dubai Port World. Xam nga ab partenariat la ba entre public ak privé.
Waaw.
Lu mel ne tey autoroute à péage bi. Partenariat la.
Waaw.
Yooyu noonu maanaam rapport bi àggu fa.
Eggu fa.
Xooluñ ko. Te loolu yaakaar naa boo doon xool scandale dëgg foofa ngay dem.
Waaw, fa la ne.
Nga ñëw ci maanaam lu mel ne marché public. Maanaam marché bi waroon nañ koo def, est-ce que biñ ko jëndee xaalis bi, est-ce que lekk nañ ko wala lekkuñu ko, est-ce que surfacturation am na. Tabax nañ ab tëli, est-ce que tëli bi am na, est-ce que surfacturé wuñ ko loolu.
Waaw.
Yaakaar naa état tamit alalam li ëpp ci dóor yi foofu la nekk.
Foofu la ne.
Rapport bi jotu caa yegg. Laalul agence. Laalul société. Laalul collectivité locale. Dégg nga?
Waaw.
Lim laal ca agence mooy bu fekkee dañoo wax ne dugalal nañ agence bi xaalis. Dina dem xool ba xam ndax xaalis bi dem na, ñu ne waaw. Lan moo taxoon ñu indi ko? Est-ce que loolu lu raisonnable la? Waaye ndax la taxoon xaalis bi jóg def nañ ko wala defuñu ko, moom eggu ci. Loolu nag manqué temps la. Léegi yii yëpp nekkul ci rapport bi, te boo xoolee état moom ay dóoram ci marché public la nekk. Ak partenariat yi muy signé.
Waaw.
Dégg nga, wala ci agence yi wala ci société yi. Yooyu yëpp laalu ko. Malgré que laalut yi gën a garaaw yëpp. Ba noppi maanaam nekk délai 3 mois.
Waaw.
Maanaam bi mu nee bëcc loxo dafa dar gémmiñ.
Loxo dar gémmiñ.
Loolu mooy wane ne kon scandale yi garaaw na, bari na, metti na.
Waaw.
Dégg nga, léegi scandale yi moom yaakaar naa tey ji ku déglu rek revue de presse Ahmed Aïdara ak yooyu di nga jërut sax ñu ci jaaraat. Waaye liñ mën a wax rek tam xaj ci temps bi mooy am réew lan yoru.
Waaw.
Maanaam Sénégal bu fekkonte ne ab société la, dañuy wax société bi fayit na.
Waaw. Fayit na.
Waaw, mooy dem na ba nga xam ne société bi moom amatut.
Waaw. Waaw.
Léegi ay bor a fi am, maanaam Sénégal amut. Ay bor moo am, ay bor yu ñu war a fay.
Ay bor lañ jox
Mooy Sénégal. Waaw, bor yu ay bor lañ jox Jomaay.
Ay bor lañ
Nan lañ ko joxe ay bor? Mooy réew mi bu fekkente ne maanaam réew mi yëpp dañ ko évaluer woon, ñu ne 20 000 mooy réew mi.
Waaw.
Maanaam 99 000 dañ koo leb. Ab bor la. Yow da ngay fayeeku salaire, da ngay fayeeku 100 000 francs par weer.
Waaw.
Leb boutique bi war koo fay 99 000 yu tegal. Nga xam ne boo fayee sa bor daal 300 francs nga dese.
Waaw.
Waaw, 300 francs nag Macky Sall mënoon naa far leb rek mu nekk 100 %.
Waaw.
Ñu xam ne réew mi léegi tay na ko mu jeex.
Moom moo koy
Ndax ñoom noonu la ñuy sàcce. Am na benn compte ci rapport bi rek mi ngi ci.
Waaw.
Compte boo xam ne 15 milliards lañ déclaré ne moo nekk ci compte bi.
Waaw.
Bi ñu demee fekk na ñu jël 15 milliards yi bàyyi fa 3000.
Bàyyi fa
3000 3 400 xaw ma man ne man ko kooku moom dañoo waroon a woo.
Trois?
3000 francs.
3400.
Waaw, ma ne ko nañ ko envoyé. Ku jël 15 milliards kay loo fay bàyyee 3000? Ma ne ko nañ ko envoyé. Waaye Macky Sall am réew ku ko téyee di ko leb di ko leb ba réew ma des maanaam 60, maanaam ci 20 000.
Waaw.
Boo jëloon bu fekkonte ne Sénégal 20 000 la, maanaam Macky Sall leb na lépp ba mu des 300 francs. Maanaam nañ ko far envoyé rek kay, ñu xam ne yoruñum réew mu jeex wala déet.
Kenn mësul gis.
Dégg nga. Mais loolu lépp garawut.
Waaw.
Leboo réew yëpp ay leb. Fayoo réew yëpp am ay fay bor.
Waaw.
Déficit budgétaire réew yëpp a ko am. Waaye loolu dafa garawut. Li garaaw mooy nga yor am réew.
Waaw.
Nga ne da ngaa am dette. Déclaré askan wi ne 13 000 milliards laa leb.
Waaw.
Ndeke biñ demee xool yow leb nga 18 000 milliards.
18 000 milliards.
Waaw, 18 000 milliards.
Waaw.
Léegi 18 000 milliards yooyu, yow kon leb nga ci askan wi 5000 milliards. Maanaam ba noppi di leen ko nëbb. Déclaré woo leen ko. Waaye loolu lu ko gën a garaaw mooy dafa am lu ñuy wax DODP. Ak beneen agence boo xam ne yaakaar naa ku ñëw Aliou Sène ko jiite, mooy TOF. Yow yëpp ay agence la yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne ci wàllu dette bi. Léegi Cour des comptes li mu wax ci rapport bi mooy su demee ci DODP, laaj leen yéen lu ngeen yoree ci ay bor. Loolu ngeen reconnaître yéen en tant que état ne moom ngeen yore. Lim leen di jox ci ay chiffres. Nga dem topp tof. Lem lay wax ci ay chiffres boobu, beneen bànqaas la bu nekk ministre de maanaam de nu mu tuddati, ministre d'économie. Lim lay wax ne moom la amee. Nga xam ne loolu la état bi wax. Soo demee ci bailleurs yi ñu wax ne ñoom lañ ameel, maanaam bailleurs yi ñoom ñett ñëpp seen chiffres yi di bokk.
Duñu bokk.
Waaw, par exemple tey yow yaa yor wàllu bor ci kër gi. Yaa fi nekk. Yaay bind bor bi. Soin bu mooy contrôler bor bi. Man maa leen lebal. Buñ la laajee Sanjoogu solution ñaata la yore, nga daan ne solution de yoreel na bor. Maanaam 5000 francs. Ma ñëw ci soin bu ne ko soin bu solution ñaata la yore? Soin bu ne solution yoreel na bor 10 000 francs. Te yéen ñaar yéen a bokk lu ngeen di sukkandiku de. Léegi kan nga yoreel? Nga ne man yoreel naa Cheikh Bara. Ñaata nga yoreel Cheikh Bara? Mu ne soin bu ne 5000 la ma laa yoreel Cheikh Bara. Bu ñëwee ci man, ma ne noo man 7000 la ngeen ma yoreel. Maanaam loolu mooy problème mu Sénégal. Mooy agence yi nekk fii. Yi ñu teg ñoom li ñu wax ne loolu lañ yore. Ñaari agence yi nuróole wuñ ko ba pare. Boo demee ci bailleurs yi, buñ ne laa maanaam damaa yoreel waa Dubaay, yoreel nañ leen 10 milliards. Boo demee Dubaay danaan la 17 milliards. Maanaam nga xam léegi nag loolu mooy gonfler chiffre.
Non, maanaam Cheikh Bara moom lépp lu mu wax rek am na lu des. C'est que Cour des comptes li mu gis rek loolu la mën a bind sax, mais am na yoo xamante ne mënoo ko gis. Am na yoo xamante ne maanaam yooyu Yàlla rek moom mooy xam quoi. Même ñi fi nekk tey, ñaanuñu ko Yàlla, bu ñu lubaloon xalalu alalu Sénégal, même am na si loo xamante ni Yàlla rek moom mooy xam, parce que du ñëpp la, du lépp la gars yi di mën di topp. Moo tax ñu ne booy tànn, tànnal ay njiit yu baax, njiit yu ragal Yàlla, ndax dina am loo xamante ni dina feeñ, waaye dina am loo xamante ne kenn mënu koo gis. Même bu dee dërëm la sax, dina am loo xamante ne xëy na dina génn te kenn du ko gis. Te lu mel noonu dafa maanaam, c'est-à-dire que segam ñii li ñu wane rek ne ay milliards yi milliards moom la ñu détourné, ñu mën koo gis. Milliards yi na la demee mooy dañuy dem lebi xaalis ci bitim réew ne dañoo am projet pour defar Sénégal. Xaalis bi su ñëwee duñ ci financer projet, duñu gis benn projet buñ ci def, te xaalis bi du dem trésor, maanaam du dugg ci keesu état. Léegi xaalis boobu ña ko demoon lebi ñoo koy séddoo ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne maanaam yooyu moo feeñ. Mais am na si yoo xamante ne non, sooy nekk di ko xool da ngay xam ne non, ay nit yoo xamante ne en fait ñoom xaw ma dañoo xamoon ne seen nguur day jeex, ñu ne xaar ñu indi régime bi ñoo problème. Xaw ma ñoom dañ leen a faloon pour ñu liggéey, ñuy sàcc alalu réew mi. Moo tax lu ñu war a saytu la, xoolaat ko, topp leen incha Allah rabbi ba lijjanti sunu xaalis, parce que xaalis la boo xamante ne waroon na dugg fu leer, plus de ay 1000 milliards. Loolu bu ñu ko defoon ci dundu sénégalais yi, kon sénégalais benn sénégalais du génn naan yaa ngi jël gaal di dem. Kon gars yi, abonnez-vous, abonnez-vous, jaa ngeen jëf.